Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa asxaabihi wa atbaa'ihi wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Alquran ak sunna rek, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen di ziar, di jéggalu ci gëje gu yàgg gi, di wax ne amul moom beneen motif bu bees bu dul liñ leen daan wax rek, te mooy ñàkk jot goo xam ne nii dinañ koy faral di ko ñàkk jot, wante ay xat tamit bëgg ko. Loolu dong mooy li nga xam ne nii moo waral gëj gi ñu déggante. Dem na sax de ba léeg-léeg ñu bëgg a amal daje bii nii ak yéen, wante suñ borom dafay dogal ne toujours rek ñun dañuy mujjee xat ca mujjanteel ga, wala boog seex biñ day waroon a dalal kiñ ci waroon àndat mujj moom tamit xat ca mujjanteel ga. Su ko defee loolu waral bañ mujjee di renvoyer li nga xam ne mooy daje boobu. Kon ñuy sant Yàlla mi nga xam ne nii def na ñàkk am googu nekk benn ci de nekk benn motif boobu. Loolu ñu ciy sant suñu borom bu baax, di ko ci gërëm, di ñaan Yàlla mu dolli nag ay xéewalam, dotti ay xéewalam ak yërmandem ci suñu yonent alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam ak mbooleem ñi xeñtu seenu yoon ba keroog bisu pénc ba, mu yoonu yonent boobu alayhi salaatu wasalaam, yoon woowu nga xam ne ca la yar saxaaba ya. Yal na Yàlla dolli seen ngërmande ñoom ñëpp. Saxaaba yooya yar ca ña nekkoon ci seen keppaar muy taabi'a ya, waaye taabi'a yooyu tamit daat cay yar atbaaru taabi'in ya. Loola di roogaat ba suñ jonni Yàlla tey jii. Kon ñu ciy sant Yàlla bu baax. Tey dana ñëw la chaque ne dafay nekk sax warugar ci ñun ci ñu wax ci actualité, mooy xew-xew yi fi jamono toll, ànd ak ne am na lu paase lu bari loo xam ne waroon nañ ci wax. Incha Allah danañ fexe ba am yenn yuñ ci dabaatal wax ci ba tey jii, ngir duñ ko bàyyi mukk bu soobee Yàlla mu neen, lu dul danañ ci tijji xelu nit ñi. Waaye xam ngeen ne dafay jaadu ci ñun yenn saa yi bu amee ay mbir ñu taxaw ci indi ci xalaatu diine, ndax fan yi réew mi mu ngi ci ay kalab-kalab, réew maa ngi ci ay yow la ak man la, diggante politiciens yi, léeg-léeg sax ñu ne ak nit diine yi, wala ñu ne askan wi ci seen bopp ñoom ñoo ci bokk nekk ñoom ñëpp. Loolu nag muy laaj ab taxawaay boo xam ne nit ku ñuy déglu ci diine rek danay jaadu ci yow léeg nga taxaw ci, ànd ak ne Alquran ak sunna objectif am moom mooy leeral nit ñi lan mooy wéetal Yàlla, leeral leen tamit lan mooy bokkaale ak Yàlla, leeralal nit ñi lan mooy njaber, leeralal leen caaxaan yi nga xam ne daal kon buñ ko gàttalee ak naxe yi nekk ci diine ji yépp, ak it yi nga xam ne ni sax nag day yàq lislaamu nit ki. Te léeg-léeg ñenn ñu ñuy askanale ci turu diine wala ñenn ñuy askanewoo ci turu diine jël ko gëmloo nit ñi ne leen lii diine la. Loolu dafa bokk ci Alxuraan ak sunna rôlam muy loolu. Comme niñ ko waxee woon, jàng, jàngale, yeewu, yeete, ndax nelaw yi yàgg na. Te it leeral it liñ tuddee diine te du diine, mu nekk ci carte boobu am mbind mu ruus mi nekk ci digg bi, ci diggante ñaari carte yi. Loolu nekk loo xam ne nii dafay bokk ci warugaru jullit bi, ndax nit ñi bëgg nañ lool ku leen dimbali ci wàllu économique. Da ngay dégg ñuy wax lool di ñaxtu yu bari yuñ manqué ci wàllu économique, mais liñ manqué ci wàllu pas-pas yooyu mooy li gën a garaaw. Te boo moytuwul sax lu bari ci lu ñàkk ci wàllu économique, amaana li ñu ko xañ mooy juumte gu ñu juum ci suñ côté diine. Soo moytuwul moo ñu yóbbee retard bi ñu am ci suñu wàllu àdduna, moo xam économique la wala yeneen yooyu yu ko nir yépp. Loolu nag dafay laaj naam du doon ci saasi, du gaaw, du daj tamit ñëpp, waaye nag ñenn ñi ci taxaw moom pour leeralal ko nit ñi ak nañ koy jëlee muy ndànk-ndànkit, bis dana mos a ñëw ñu yegsi ci. Xam naa ma jéggalu oustaz ci waroon naa ko avertir. Am na benn mbokk nee na dafa am benn laaj, bëgg naa koo dugal mu laaj laajam boobu insha allahu taala. Su ko defee tontu ba nekk fii nii direct, loolu dana duggaale ci biir mbir yi. Ala kulli xaal danañ ñëw tey ci loolu. Xam naa al ustaaz Fadel xafisahullah waraa moo ngi ak ñun ci ligne bi. Danañ seet sax ndax danañ mën a am beneen cheikh bu dugg tamit bu soobee Yàlla ci biir live bi laata muy jeex, ndax live bi amaana dina gudd. Li ma jaaxal rek mooy waxtu tàkkusaan bi des ci suñ kanam, te fileeg waxtoo genn wàll lay war a yegg si incha allah. Wante danañu fexe bu soobee Yàlla ba lu bare bari leer ci. Am na benn mbokk, kenn la ci wàllu wala sax ñu ne lenn ci politiciens yi danañ faral di yëkkati ci diine ji, waaye nag daf ci am kenn ko xam ne fan yi dafa wax ci diine te ñu gis ne nit ñi dañ cee noppi. Ñu bari ci ñi nga xam ne nii sax bu nit waxaan dara ci wàllu diine daan nañ jot di ko mbambu. Ma gis ñu def ko fi ku mel ni Idriss Seck, def ko fi ku mel ni Ngor si Sonko, def ko fi keneen. Waaye ma gis waa jooju di xaw ma capitaine Dièye, xaw ma général Dièye, moom tamit am na ay wax yoo xam ne fan yi gis naa ko mu wax ko ci téere Yàlla bi jalla waala, te mu mel ni nit ñi dañ cee noppi, waxuñ ci. Loolu nag alquran ak sunna dana ñëw ci kooku ak la muy jéem a firee téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Su ko defee ñu gën cee leeralal nit ñi, ndax it téere Yàlla bii doon lu ñu war fooye. Mais malheureusement Sénégal, comme niñ koy faral di wax à chaque fois rek, laal fi tarixa yi moom moo am risque, mais alquran ak sunna moom di ak Yàlla ak yonent tamit, yooyu moom loo ci mën a wax it moom dara mën na la ci bañ a fekk. Kon incha allahu taala loolu bëgg nañ cheikh bi ñëwal ñu ci laata muy jàll. Al ustaaz, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk ñu dugg ci liggéey bi directement ndax temps bi bëriwut.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Oustaz, gannaaw buñ la nuyoo, ziyaar la, di nuyu mbokk yépp, di leen di ziyaar, di la dalal jàmm ci live bi, di jéggalu ci géej gi muy faral di gëj a am. Waaye nag lenn sax nag yéen tamit seen ñàkk jot bokk na ci, ndax yëg nañ ab téere boo doon bind yow mi, alhamdulilah, ñu ñaan Yàlla mu barkeel ko. Loolu jël na sa temps lu bari, waaye lépp ngir xam-xam la ak ngir jëriñ jaamu Yàlla yi. Yal na Yàlla fay li yiw ci temps yooyu nga ci def yow tamit. Jazakumullahu xayran. Cheikhana, situation réew mi ak noppi ñi ñuy woowee kilifa diini yi, ndax lislaam moo leen sant noppi googu, wala boog lislaam dafa amut, maanaam ñoom dafa nekkul ci seen warugar bu réew mi telloo fii ñoom ñu am benn taxawaay buñ ci war a am, ñoom ñooñu nit ñi di woowee kilifa diine? Jazakumullahu xayran.
Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala.
sallallahu alayhi wa sallam
Ñu ngi leen di nuyu mbokk yëpp, di tàmbali Cheikh Ousmane ak ñuy topp ñëpp. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko.
Amiin yaa rabbi.
Xam naa duñu dolli bari ci Ousmane wax ci ngant yi nga xam ne moo faral moo tax live bi gëj a am, waaye dañu jéem a fexe daal sunu képp kattan muy gën di bari. Waaye di ñaan tamit asaatise ñu ciy jàpp, ndaxte réew mi toll na foo xam ne dañu soxla woon ay nit yu leen di woo.
Xaw naa desee leer de oustaz.
Di leen joxoñ. Naam, des na leer.
Waaw, daan na gën a leer de.
Waaw, kon mën naa xanaa ma est-ce que duma dindi kon mbir ki laa yor ma.
Naam.
Xaar ma jéem a dindi kii bi kon, def ko directement ci téléphone bi, walla mooy gën leer. Est-ce que naa may dégg nii?
Naam, léegi leer na, alhamdulilah. Waaw, leer na, waaw.
Nii nga may dégg nii, leer na wala?
Maa lay dégg, leer na, macha Allah, leer na, waaw.
Alhamdulilah. Waaw, kon dama doon wax rek ne incha Allah jéem a fexe daal ba live bi gën di régulier. Laaj bi nga laaj nag, su fekkee ni ci bëgg ñëw, laaj la mu solo te bu yaatu la. Ndaxte dañoo bokk réew mi, réew mi suñ ko bokkee dafa am lu ñu lié, muy li ñuy tuddee le contrat social. Loolu nga doon jullit, nga dakk doon jullit, nga doon ab sunnit, nga doon ab bid'i, wala loo munti doon, amoo pexe ci ne am na ñoo dëkkandool bokk réew mi, am na lu leen lié. Te loolu nag day dugg ci wax Yàlla sunu boroom ji: wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'uula. Mooy mbir yi nga xam ne moo dox seen diggante, mooy contrat yi dox seen diggante wala kóllëre yi dox seen diggante. Te bokku réew rek ak kóllëre la. Am na saay boo bokkee ak nit réew wala dëkk wala quartier wala loo leen wala ab sax yoon, am na ay mbir yoo xam ne soo ko waxul seen gémmiñ it da leen a boole. Xam ne faaw nit ki daal di koy nga respecté ko, mu respecté ko, te kenn waru cee wor sa moroom. Loolu nag di tax ma def ko laytaay mooy la shakka ne ahlu sunnati wal jamaa daa bokk seen yoon, du ñuy faral di dugg ci li nga xam ne moom mooy wàllu politique, ci sensu politique bi nga xam ne moom mooy xëccoo ngir am nguur. Dañu mbaa bokk seeni fondement, duñu xëccoo li nga xam ne mooy ak nguur, ndax dañoo gis ne Yàlla sunu boroom lam ñu digal ñu topp ko mooy siraatul mustaqim. Moo tax mu digal ñu fu mu toll ñu koy ñaan ci suratul fatiha: ihdina siratal mustaqim, jubal ñu ci yoon bi jub bi. Mu xam ne yoon bi jub am na lu mu wuteel, mooy siraatal ladina, wala bokk am na yoon boobu mooy yoonu ñam, mu ne mooy siraatal ladina anamta alayhim. Yoon woowu noonu mu wax ñu jubal, ñu koy ñaan mu jubal ñu ca. Yàlla daf ñoo xam ne yoon boobu mooy yoonu ñan. Daf mel dañ ne ko waa ñooñu, yoon boobu moom ñan ñoo ci nekk? Mu ne mooy ña nga xam ne dama leen a defi xéewal. Ñu ne ko ñooñu nga defal xéewal ñan la? Mu ne ñooñu mooy ñan? Alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Ki taxaw ne man sunnit la, ab salafi la, moom dafa taxaw ne man ñi ma bëgg a àndal, man mbooloo mi ma bëgg a bokk mooy mbooloo ñooñu, mooy yonent yi, ñi dëggu ña ak ñi nga xam ne ñooy seede yi. Seede yi ñooy ña faatu ci ak jihaad wala ci martyr ak boroom xam-xam. Ñoom ñooy seede Yàlla ci kaw suuf. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy tamponné message yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax benn borom bind benn téere sax bi tudd I'laam Muwaqqi'in. Ak ñi nga xam ne ñooy nit ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi. Ñooñu nag seen yoon kon mooy lan? Moo nekkoon doon soo jëlee yonent yi léegi, seen yoon mooy ba ñu ñëwee la leen tax a jug lépp mooy defar nit ñi seen diine, àdduna daal ci doog a topp. Mooy Yàlla lam ñu digal mooy ñu defar àdduna, defar diine ji, diine ji daal di defar àdduna ji. Moo tax mu ne ibtaghi fi ma aataaka Allah daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Fa muy tàmbalee mooy yow fexeel ba defar sa laaxira, waaye nag sa mbirum àdduna moom bu ko fàtte. Kon ñi nga xam ne ñoo bëgg a bokk ci mbooloo yonent yi, ñoom dañoo xam ne li doon seen priorité mooy defar diine ji. Diine soo ko defaree, àdduna daal di baax. Ñi nga xam ne ñooy nekk ci li ñuy tuddee politique sunum réew, ñoom dañoo jàpp ne dañuy defar àdduna, doo diine doog a ñëw. Yenn saa yi ñu jël àdduna daal di tege nele. Kon ci cadre boobu ci la ahlu sunna dafa ñun du ñu dugg ci wàllu politique, waaye tekkul ne duñu bàyyi xel ci réew ya ñu nekk ak dëkk ya ñu nekk, duñu bàyyi xel mbir ya nga xam ne moo fay am, wala duñ ci am gisin, wala duñ ci am ay orientation, wala sax duñu respecté la nga war nañ koo respecté ci ahd boobu nga xam ne moo leen lii. Te képp tamit ci ahd boobu nga xam ne nekk nga ca, mooy le contrat social, képp ku ca wàcc yoon it, ñoom dinañ la wax ne ah, yow wàcc nga yoon ci contrat social bii nga xam ne moo ñu lii.
Kon loolu moo tax ma daal di teg loolu laaj tay ni du sàggane, mooy duñu dugg ci politique, mooy duñu fa nekk di xëccoo, di jàppale kenn ci xëccoo ba ji xëccoo, ndax bokkul suñu fondement. Boo demee ci téere ahlu sunna ñi bind ci borom xam-xam yi sa salaf saalih, boo ci mënti dem yu gën a siiw am sunna bu imam al-Barbahari, wala nga dem ci al-Ibana Ibn Batta, wala dem ci sharh sunna wala sunna imam Ahmad. Xam loolu yëpp la ñuy dajale mooy pas-pasu ak yoonu ahlu sunnati wal jamaa. Dañu fekk ñoom ñëpp da ngay gis ne dafa bokk benn fondement, dañuy wax ne ñoom bokk na ci te lañ ne ñoom duñu xëccoog mbir ña ko yor, mooy mbiru àdduna. Man laa yunaazi al amra ahla laf bu xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñëw wax ba mu dañ xibaaree ne am na ay nit yu ñëw ñoo xam ne dañuy yàq sunu àdduna, dañuy jël sunu àdduna daal ciy buuf toog ca lekk ko ñoom ak seen njaboot, bañu lañu warloog ñun duñ ko def. Ba ko saxaaba yi ne ko yonent bi afala nunaabidhum bi sayf? Qaala la. Ci beneen riwaaya dana leen isalullaha, naam, utuhum xaqum wasalullaha xaqakum, mooy jox leen seen àq ñoom yow ko man qaal ngeen laaj Yàlla boroom seeni àq. Kon su fekkee ne loolu leer na, léegi nag li côté bi nga xam ne mooy contrat bi ñu lié ñun ci lay ñëw daal di artu ngir nit daal di comprendre, bañ a ëppal ci ne duñu dugg ci politique mu jàpp ne ah waaye nag duñ ca wax dara, ndax lay xew daf ñoo concerné te ñun dañoo bokk ci contrat boobu, mu neex ñu mu naqari ñu. Waaye suñ ciy dugg it dañ ciy duggee ci ay dawaabit yoo xam ne dawaabit shar'iyya, ay dawaabit yoo xam ci ay règle, ci ay base, ay fondement yoo xam ne la koy tënk lépp mooy l'islam. Dañu fa lay tàmbalee ci gisunu alquran lañuy tàmbalee ak ci gisunu sunna. Moo tax question bi soo ñëwee question bi lu tax ndax sëriñ ci ñoom dañoo war tawar foofu noonu, question bu am solo la, te question boobu ñoom ñoo ko war a njëkk a poser seen bopp daal ci indi réponse, mooy la population sénégalaise wala ñenn ñi population bi. Ndax Sénégal suñu waxee ne dëkk bi 95% yi ay jullit lañ, ñëpp ci ñoom ci tasawuf lañ nekk, ñëpp ci ñoom dañoo nekk ci lam mooy ak turuq, wala turuq suufiya. Nañ bàyyi xel nekkul ne képp ku nekk ci tasawuf rek, nekk ci suufi rek mu am tariqa. La tasawuf suñ koy faral di itlaaq dañ ciy jublu ñetti mbir yi dañuy tuddee as-suufiya as-sulukiya, mooy ba jiitu ba nga xam ne la ko taxoon a jug rek moo nekkoon ak tënku ci yenn jaamu Yàlla yi ak dëddu wax nit da koy dëddu àdduna. Yenn saa yi nag seytaane am na ñoom ñu tàmbale noonu ba ëppal loo mu ëppal loo leen ci dëddu àdduna googu, ndax lépp looy def rek daa war a doon limite ba daa war a doon jël yeneen ci sarma den modèle, wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Waaye suufiya noonu la tàmbalee as-sulukiya nga xam ne ak ci genn ci ak doxalin la woon, nekkuguloon pas-pas, nekkuguloon ay turuq. Ñu dem ba jëmmi jamono am ñu ñëw daal di cay yokk ay mbir, daal di cay dugali pas-pas. Ginnaaw ba nga xamee ne traduire nañ la philosophie grecque, ñu daal di jël mbir ya nga xam ne am ñoo xam ne Yàlla def na seen wala seeni xol ak sikki sàkk dugg na ca ginnaaw ba ñu jaxasoog wala ba ñu liiree wala ba ñu ibbeekoo ci mbir yooyu, seen xol daal di dara dugg ca ci subahaat yi nga xam ne ay yéefa yoroon nañ ko, ñu bëgg a jël loolu daal di koy dugal ci lislaam, ñu ay suufiya alxuraafiya. Ñu ko tàmbalee di weddi Yàlla sunu boroom ci turu tasawuf, ñu dugal wahdatu wujud, dugal alxulul, dugal li nga xam ne mooy al ittihaad ak yeneeni mbir yu bari yoo xam ne yenn saa yi ëppal ga mi ngi tàmbaloon ci suluk yeeg, yenn saa yi ëppal ga mi ngi wala boog sax mi ngi duggee ci bañ ibbee buntu bi ay zanadiqa, ñu daal dugg ci turu ci lislaam ci turu suufiya commencé ko tasaaru. Ñu ne mu jëm jamono tamit mu daa am ñoo ne ay suufiya turuqiya, sulukiya googu daal bari bëgg a ñëw def ko léegi tënk ko ci def ko ci ay mbooloo wala ay groupe, ay pàcc-pàcc ak werd boo xam ne nit ki day jàpp ne koo jëlee ci silsilaam ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jox ay taalibeem, ñu daa di ñi aju ca ñu aju ci moom mu war leen a yeggale. Ñoom it ñoom ay seen yoon ya ñuy jël pour eggale nit ko ñu am ci ay différence yu bari. Def nañ ci ay waxtaan yoo xam ne mi ngi aju ci fànnaaw ko ca dal duñ ko fekk. Dañoo wax lii yëpp, mais Sénégal nag ñoom dañoo choisir, ñoom Sénégal dañoo jël li nga xam mooy suufiya turuqiya alxuraafiya as-sulukiya moom dafa disparaître. Donte soo demee ci téere dañ ko fekk, waaye da ngay gis ne soo amee seetlu rek, jaru sa ngay xool téere yi, da ngay gis ne ñi nga xam ne ñu askan bopp tasawuf nekk seeni sëriñ nekk ña nga mag ñoo la gën a bëgg àdduna yow mii. Kon moom dund àdduna nekkudu fa.
Dañoo daw wuti àdduna. Nekkuñu ñu àdduna wuti ñu daal di dummóoyu àdduna, waaye dañoo daw daal di wuyu àdduna. Kon la moo fa des mooy ay pas-pas yu ñuy tasaare, ay gëm-gëm yu ñuy tasaare, xam ne ñëpp ay leer ne lii wutal Alxuraan sunna andi woon. La ñuy indi mooy la nga xam ne ñi indi al xuraafaat tasawuf indi nañ ko fa ci wàllu xaqiqa, baatin, qutb al aqtaab, jaxase ko ci biir, ak tamit daal di jël mbir yëpp tënk ko ku nekk ci sa tariqa ba nga nekk. Waaye tariqa yooyu, loolu moom tax may wax mbir mi, ñoom dafa am benn contrat bu leen léeg seeni taalibe. Sëriñ bi soo jëlee tariqa, maanaam tariqa muridiya, nit ki pour mu nekk taalibe faaw mu daal di doon koo xam ne dafay amul sëriñ daal di jël moom. Comme ni ko seen sëriñ bi di leeralee, dafa war a mel ni koo xam ne dafa faatu ñu koy sang moom ak sëriñam. Dafa jébbal ñoom daal di koy jox àdduna ak laaxira. Nit nag soo waxee mbir danga koy assumer. Mooy soo joxee nit sa bopp àdduna ak laaxira,
laaxira,
lum la mën defit sa àdduna da nga war a noppi. Kon su fekkoon ne dama nekk ci tribunal tey jii, ñu indi sëriñ si indi taalibe bi, sëriñ bi taalibe bi tàmbalee nga ñu sëriñ bi ne ah man ne sama àdduna mi ngi nii joxe wut na mu war a doxee, sëriñ bii nii war na ma mën a xettali, waaye xettali ma tey damay génn ci la ma nekkoon, dama koy ŋàññ. Su boobaa quand même kon daan mooy taalibe bi, ndax moom moo ñëw fekk nit jox ko boppam àdduna ak laaxira. Koo jox sa bopp àdduna ak laaxira nag, ku ñuy diri doo xool fu sa nong di dal. Su fekkee ne kon tàmbalee gaa gis ne ci àdduna bii kon benn mbir rek nga war a am def, mooy mënoo continuer di ko jàppee soo sëriñ, continuer di ko wax fan la sama nong la war a dal, déedéet. Soo gisee ne ko àdduna bii nii moom la mu jiital mooy ba bànneexu bakkanam, la mu jiital mooy bëgg-bëggam, yow ay intérêt moo la jiital, kon dafa la war a yee ki ne ah man kon jëfoon naa njuumte gu rëy ba ma ba fi borom bi jël keneen jox ko sama bopp àdduna ak laaxira. Da Yàlla subhaanahu wa taala lam ñu digaloon, musuñoo digal ñu jébbalu sax ci nga xam ne ñoo ko gën a jege, moo xam yonent la, moo xam malaayika la, déedéet. Yàlla sunu boroom fépp foo munti dem ci alquran musuñoo wax ñu jébbalu lu dul ci ku moom, bal yonent yi lam leen digal mooy ñu jébbalu. Loolu la wax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ana awwalul muslimin. Moom la waxoo Musa alayhi salaam, wa ana awwalul muslimin, maay kii njëkk a jébbalu. Ci jébbalu laa leen wax, mooy jébbalu Yàlla, te man ngeen di njëkk a fekk maa leen di njëkk a jébbalu yéen ñëpp. Wala jébbalu googu kenn du ma ci jiitu, jébbalu googu kenn du ma ci raw. Kon soo demee ba Yàlla nag di la xëcc, Yàlla dafay yenn saa yi dafay wan nit ñi ay mbir yu baree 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 bare. Yàlla du mbugal aw nit, du leen dóor, du leen duma, lu dut ne wan na leen lu baree baree bare luy wane ne loolu la ñu nekk noonu mën naa indi merek Yàlla sunu borom. Taxawaayu sëriñ ci demee ci Sénégal dafa doon ab aaya bu Yàlla yónni taalibe yi pour ñu xam ne defoon nañ njuumte ba ñu jëmee jébbalu ci ñeneen ba Yàlla sunu borom. Su fekkee dañoo continuer jébbalu googu, jàpp ne ba tey dëgg la, amuñu benn ŋàññ bu ñu war a ŋàññ benn sëriñ, ndax ñoom ñoo la joxoon àdduna ak laaxira, kon dañ def leen neex. Suñ gisee ne nag ne kon sëriñ si nii seen doxalin bii ni baaxut, kon dañoo war a delluwaat xam ne kon fa ñu juumee ñoom mooy ba ñu jëlee ñii jox leen seen bopp àdduna ak laaxira. L'islam dafa ñëw daal di responsabiliser nit ñi. L'islam dafa ñëw daal di jël ay yonent yónni leen. Moom la yónnee ba ne la wax yonent yi à chaque fois dana wax leen in nahnu wala bokk wa ma ana illa al balaag. Man li ma tax a jug rek, wala boog li nga xam ne mooy lay def, li nga xam mooy sama mission mooy mottali kese. Wa ma arsalnaaka alayhim xafida. Yàlla sunu borom yónniwu leen ñoom ñu nekk fa war a jël nit ñi di leen wala boog moom leen wala boog ñiir leen ci di xool fa ñu dugg ak fa ñu bañ a dugg, wala boog doon responsable ci ñoom ci kanam Yàlla sunu borom. Ñoom yow ma xam suñ ñëwee sax leen rek lañuy def, lañuy sekk ak nit ñi. Wa ma ajabtumul mursalin, leen tontu yonent yi. Yonent yi la Yàlla leen di laaj ndax daa di ngeen di jottali. Jeex na, ku nekk rek Yàlla daal lay jël yow kese mu lijjanti say mbir. Te ci àdduna bi noonu la yeneen doon doxaleek nit ñi, dañuy jottali wax la Yàlla subhaanahu wa taala daa di digal. Soo jébbaloo ñun de jébbalu nañ, soo jébbal soo fekkee ne da nga Dangaa du mooyu seedeel la ñun de ñun dañoo jébbalu. Xoola Yàlla sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul ya ahlal kitab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Li mooy mission yonent yi, dañuy woo nit ñi ci loo xam ne ñëpp a ci bokk, mooy ñun ñëpp ñoo leen jébbalu. Ba ci fin bu mu ne leen lan man ba ci yaa alladina yaa ahlal qul ya ahlal kitab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla yattaxida ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Bu kenn jël kenn di ko jox sa bopp, bu kenn jël kenn def ko Yàlla sunu borom, bu jël kenn jébbalu ci moom. Su fekkee da ngeen a bañ nag, fa in tawallaw fashhadu bi anna muslimin. Fekkee ne da ngeen a bañ nag daal di wëlbatiku ne bëggool ñu topp, ñun seen nekku ci yéen, ñun daal xam leen ne ñun moom jébbal nañu Yàlla sunu borom. Kon ndax sëriñ dañoo war a wax balaa ñu koo laaj, mooy la ñuy njëkk a laajee sëriñ ci yow lan nga sekk ak ñoom, ndax la nga sekk ak moom Yàlla moo la ko digal, relation bi nga am ak ñoom, ndax relation bi la Yàlla digal taalibe ak sëriñam la, wala yaa ko gisoon sa gisuñu bopp. Su fekkee ne tontu nga tontu boo pare nga bëgg nga war a xool nag ndax sëriñ bi léegi moom daa war a réagir wala te réagir. Kon sëriñ si lu tax waxuñu, su leen neexee ñu bañ a wax, ndax ñii ñoo leen jox seen bopp, na leen diri leen ñu ñun laaj ñu leen foo leen ñu jëmale. Su fekkee ci cadre boobu sëriñ si dëgg ñoo nekk ci dëgg, waaye suñ ko delloo ci lislaam nag day gis ne kon sëriñ si ak taalibe yi ñoom ñëpp la lislaam ŋàññ, ndaxte dañoo waroon a jébbalu sunu boroom, ñu wëlbatiku jébbalu lay ay sëriñ, sëriñ sooy daal leen di war, te wor gii ñu leen wor fii daal di denc ñoom ba set wecc moo gën fuuf ci ñoom. Su fekkee ne dina leen def ibra ñu dellu ci ginnaaw, ko wor gën leen war nar a wor yowmal qiyam, foofu la ñuy gën a dañee ci ñoom ba set wecc. Id tabarra alladina tubiu min alladina tabau wa rawu al adaba wa taqattaat bihum al asbab. Gis bis bi nga xamee ne ña nga xam ne ñoom lañ doon topp dañuy dañ ba set wecc, ba set wecc ñi leen doon topp. Suñu gisee mbugal bi Yàlla sunu boroom, ndax ñi police lañ gis rek, ay grenade lañ gis daal di dañ ci ñoom ba set wecc. Waaw, ñii lu ñu gis rek mooy ay billets de dollar daal di dañ ci ñoom ba set wecc. Ñi la dañuy gis ni àjjana, gis ni safara, te xam ne amuñu ci benn pexe. Ñu gis taalibe yi ñoo naan leen sëñ bi dañuy dañ ba set wecc ci ñoom. Warawul adab wa taqattaat, bépp lien dañ koy dagg ba mu set wecc, amut luñ ciy ruus. Su boobaa nag réccu mooy des. Wa qaala alladina ittaba'u law anna lana karra, waaye karra amatut. Su léegi nag sa boobaa nag ña nga ñoo doon toppaate ñoom naan ay waay ñu sun amoon beneen occasion bi jeex na, fa natabarra minhum, dañuy bëgg a fayu rek. Kon ñu pour ñu mën a dañ ba set wecc ci ñoom. Léegi karra boobu nag ci nga nekk ci àdduna bii nii. Moo tax taxawaayu sëriñ ci Sénégal, seen doxalin tey ci réew mi ni muy doxee, ibara la ci nit ki mu daal di xam ne tey jii dama war a dañ ba set wecc ci sëriñ si. Soo ko defut yowmal qiyaam di nga bëgg a dañ ba set ci ñoom te doo ko mën, ndaxte foofu noonu jeex na, dara kenn dootul dellu ginnaaw.
Gisak loo xel.
Léegi su ñëwee nag ci li nga xam ne moom mooy rôle bi nga xam ne sëriñ si waroon nañ ko jouer, ndax l'islam moo leen digal ñu jouer noonu wala jouer noonu. La chaque soo jëlee léegi analyse bi, analyse ko ci wàllu cadre contrat social bi ñu lié, ñu bëgg ko mu neex ñu mu naqari ñu, sëriñ si am na benn place bu ñu am bu ñu occupé ci société bi. Kon am na benn rôle ñoom bu ñu mën a jouer, mooy rôle wu régulateur wala rôle wu contre pouvoir. Te soo demee ci ñoom seen cadre bi ñuy doxee seen démocratie li tax mu nekk démocratie forte dans beaucoup de pays mooy ne dafay doon ay démocratie yoo xam ne à chaque fois day am contre pouvoir. Dafa am loo xam ne da mooy tax pouvoir bi du nekk ci benn côté kese, am na beneen mbir boo xam ne dina mën a taxaw daal di contrôler, réguler pouvoir boobu. Soo demee ci dëkk yu bari ba les journalistes wala boog la presse day doon contre pouvoir, la justice dafay doon contre pouvoir. Ci démocratie xam ne ay démocratie rampante lañ wala boog ay démocratie yoo xam ne dañuy doog a juddu wala dëgëruñu, maanaam sont des démocraties devenir, la plupart dañuy gis ne contre pouvoir yooyu duñu am. Mooy journal, la presse, la plupart sont manipulés, justice tamit da ngay gis ne des fois sont manipulés. Sénégal amoon chance su ginnaaw ba ñu wàccee yoonu Yàlla seen tam bii beneen cadre lañ nekk, mais mënoon nañoo jël sa wàcc yoon boobu ñu wàcc yoon, mënoon na doon benn chance ci seen cadre ñoom, donte du chance, mais mënoon doon chance ñu jël utiliser ko am leen lu baax ñu def, mooy sëriñ si daal di nekk contre pouvoir.
Ndax ñoom am na fu leen nit ñi teg, waaye ñoom dañoo ca njëlbeen ga dafa am wala bokk ñu bari ñoom leen taxoon jóg mooy daal di dajale ay mbooloo am àdduna. Àdduna boobu noonu bëgg ñu dara lu leen ko xañ, ndax ci bëgg a doon contre pouvoir foofu mu daal di pexe pour daal di ñàkk li nga xam ne moom mooy àddunaam. Loolu nag ci analyse boobu ci day jëm rek ci wàllu mooy ci dundu société. Waaye suñ ko jëlee teg ko ci lislaam, lislaam li mu digal nit ñi mooy su fekkee ne dafa am ku leen jiite daal di nekk ci yoon boo xam ne yoonu baaxut la, ka nga xam ne moom moo tënku ci alquran ak sunna la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal mooy digal mooy su gisee mu daal di dem ca suuf daal di koy nasiha, bàyyiloo ko xel ci mbir ya, ci mbir ya muy def te baaxut mu naqarlu ko ci xolam, waaye nag du daal di indi benn jëf wala wax boo xam ne su ko waxee ci biti dafay indi fitna, dafay taalu ba dafay taalum réew. Waaye sëriñ ci ñoom loolu nekkut lool moo leen tënk, moo tax dafay jafe lool nga bëgg a delloowaat ñoom seen doxalin ci foofu. Damay faral di la wax rek ñu mel ni nit koo xam ne Yàlla na jàll musal dafay njaaloo ñëw ne la ndax dagan na ma sol préservatif. Loo koy tontu? Ndax moom la mu bëgg a def ci boppam moom moo daganut.
Mbir ma ci boobu moo daganut. Asla boobu.
Nga atte ko ci attey lislaam. Ñoom seen démocratie gañ nekk dañ cee wàcc lislaam, seen jébbalu gu ñu jébbalu seen sëriñ te dañ caa wàcc ci lislaam. Ba pare nag sunu jaar lislaam daane lislaam lan la lislaam war a doxale, nan lañ war a doxalee fii ci sunu lislaam. Booba problème bu mag dem soo deful nag rek dinañ la jaxase nga jaxase jaxase, ndax dañoo tëb étape yu bare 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 bare. Waree atte lañ war a def mooy ñëpp ñu ëwwaleen ñu xool seen doxalin, daal di jéem a fexe ba tënk mbir yi ci lislaam lay régir seen àdduna. Loolu luñ ko war a defee nag nekkut ne mooy daal di jël ca kaw pouvoir ba daal di ñëw daal di koy wàcc daal di teg keneen. Suñ defee duñu changer dara, ay nit la ñuy changer. Waaye li ñu war def mooy jàngal nit ñi tawxiid, jàngal leen sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu yëg seeni xol ba xam ne inal xukma illa lillah, ba ñu yëg seen xol ne xam ne wa man la yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun, ba ñu yëg seen xol ne wa man la yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul zalimun, ba ñu yëg seen xol ne wa man la yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul fasiqun. Suñu yëgee loo seen xol nit ñu bari wala tawxiid googu mu nekk lu dëgër seen xol, su boobaa seen àdduna nuñ koy suñ koy defar duñu dem wuuti jëlee ko ci ay yéefar, dañ koy defaree ci nako lislaam daal di digle. Loolu mooy li njëkk. Ñaareel bi mooy fexe ba jàngal nit ñi ne leen Yàlla sunu boroom ñaari mbir yi lañu digal, mooy seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla sunu boroom, seede ne Muhammad sallallahu wa sallam mooy yonentam, te baat wii ñëpp a ci yem. Taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, ñëpp a ci yem, képp kenn ëppalewu ci kenn dara. Na sant Mbàkke, na sant Si, na sant Ñas, amul dara lu ma sëkk ak moom lu dut bokk tool bi muy jaamu Yàlla may jaamu Yàlla. Su wootee ma woote, mën naa koo dàq wax, mën naa koo ëpp xam-xam, mën naa koo gën te Yàlla sunu borom. Ñu woon nit ñi ñëpp yem ci Yàlla. Su amul doomi soxna ñëpp ay doomi soxna lañ, amul doomu sëriñ la ñëpp ay doomi sëriñ lañ, amul doomu baay ma fi def, maama ma fi def, ku nekk sa maam am na loo participer ci Sénégal, ñu daal di bokk ñëpp daal di jaamu Yàlla sunu borom. Suñu defee loolu ba pare nag, suñu Yàlla sunu borom tegalee ay nit ñoo xam ne wala bokk ay ñoo xam ne dañuy gàllankoor suñu àdduna, ñu mën a taxaw daal lijjanti gàllankoor boobu ci Yàlla sunu borom. Waaye nag fi ñu toll nii dañoo wàcc yoon bi bu yàgg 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 yàgg, foo ñu delluwaat ci yoon bi ngir lislaam mënuñoo defaraatal la li nga xam ne mooy li yàqu sunu àdduna. Te lépp loo xam ne yàqu na sunu àdduna, suñu nañu ko mu ñu yëg ko ñu ñàkk ko yëg, su delluwut lu dul ci sunu mooy gu ñu mooy Yàlla sunu borom. Ñun nag mooy Yàlla gi ñu mooy Yàlla su dafa mooy Yàlla gu fees bu ñëpp xam ne mooy Yàlla la, am mooy Yàlla gu am nañ koo solal mbubbu diine. Mooy Yàlla gi fees te mu tasaaroo Sénégal ñëpp xam ne mooy Yàlla la, mooy li njaaloo yi, góor jigéen ñi di ñëw, jigéen ñi di ñuy solo, jaxasoo góor a jigéen ñi, loolu moom ñëpp ko gis, fecc yi, woykat yi, mandkat yi nga xam ne léegi ñoom ñoo gën a réussir Sénégal, bërikat yi, naam, loolu ay mooy Yàlla, loolu mu leer na. Am geneen mooy Yàlla gu ko gën a dangereux, mooy Yàlla goo xam ne ca la mu basé mooy jaamu ay nit, jël ay nit ne ñooy Yàlla, jël na jàpp ne Yàlla mi ngi fépp, Yàlla lépp la, ay nit di ko wax ci mbubbu lislaam, ay nit di leen topp ñuy fett xisu, ay nit taxaw daan nañu ay yonent lañ, am ñu taxaw ne yonent moo ñëwaat, ñu koy def alanan, bal mu doon jaamu Yàlla ba ku ko weddi njàpp yaa weddi lislaam. Mooy Yàlla googu mooy Yàlla gën a rëy te moo tasaaroo sunu réew.
Kon réew bu mel noonu bu fa xalaat mukk jàmm goo xam ne jàmm gu sax la, jàmm mun na doon jàmm goo xam ne illusion kese la. Sénégal soo dégg ñu benn naan la ay dëkk daa bari jàmm, dëkk boo xam ne neen dafa yàgg jàmm, te dëkk boo xam ne jigéen ñi ba tey dañuy wasin di dee, lu ma dem di ko wax. Dëkk boo xam ne munoo dox ba minuit lu dut ne agressé nañ la. Dëkk boo xam ne soo feebaree mënoo faju. Ñu bari suñu añee duñu reer. Sa mbokk su feebaree nga bëgg ko faa faj sax ngor xaalis mën naa dee ci say loxo. Su ma doon lim fii duñ fi jógee. Dëkk boo xam ne ab insécurité, même sooy tàmbale di tukki, tàmbale di weesu Dakar rek jëm Thiès wala nga dem nag yeneen dëkk ya, sa bën sa bakkat mi ngi ci xottu gerte, moo xam sa oto baax na wala baaxut. Nga ne ma dëkk boobu noonu dëkku jàmm la. Loolu illusion de jàmm kese la. Jëm boo xam ne bokkaale dafa tasaaroo. Nit day taxaw fëgg dënnam ne ab yonent la, kenn du ko wax dara, bal kilifa lañ koy jàppee. Nit day taxaw fëgg dënnam ne may Yàlla, bal kilifa lañ koy jàppee. Nit day taxaw fëgg dënnam ne diw sàngam moo gën yonent bi, bal jàppee ko kilifa. Dëkku mel noonu wallahi wa rabbil kaaba du am jàmm. Da Yàlla sunu boroom li nga xam ne mooy al amn, li nga xam ne moom mooy jàmm, fam ko teg mooy ci li nga xam ne mooy jaamu Yàlla sunu boroom, bañ koo bokkaaleeg dara, mooy bàyyi shirk, bàyyi bida, te loolu amut li nga xam ne mooy sunu réew. Kon fi ñu war a delloo mbir yi mooy delloo xolli ci Yàlla sunu boroom, xoolaat fi baaxut fay wokk wala boog fay xasan, ñu wokk ko, donte fa nga xam ne moom la góom bi nekk, ñu sotti ci li nga xam ne moom mooy alcool bi. Problème bi nag mooy foofu, mooy kon ci sëriñ sa ña fa ñuy dellu jàpp ne ñoo war a defar, foofoo gën a njëkk a yàqoo pare. Ña ñuy wax ñu wax, ñooñu dañoo bokk ci yàqute gi. Lan la ñuy wax? Ñoom leen ñoom lañuy duñu jël di daas wala bokk di daal di eppe naam, wala bokk ñoom dofuñu dof goo xam ne dañuy fekk toog ci ab chaise jël li nga xam ne mooy jaasi di ko gor. Kon yow mi nga xam yaay dem ci ñoom, yow war a xoolal sa bopp nag, yow xam li nga bëgg, xam fa nga bëgg a jëm. Ñaari mbir nga am, ñaari solution nga am. Imma nga daal di d'accord ci ñoom la ñu nekk, nga jàpp ne ko sa àdduna baax na.
Naam. Oh, subhanallah. Naam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kat dama génnoon wala?
Ay waaw, da nga dafa demoon kay, wax ji dafa demoon waaw.
Ci fan la demee?
Ci yow la demoon noonu rek, man ci man la njëkk demee ndax sama machine bi fii moo fay.
Ay naam.
Dëgg machine bi xam naa.
Xamatuma fan laa yemee, fan la yemoon de, mais. Ala ko laal.
Léegi oustaz, am na benn foo doon wax léegi bi ngay njëkk di wax ci wàllu ñi jox nit ñi seen bopp ne leen ñoom lañ jox àdduna ak alaxira. Foofu dafa am kenn muy Mouhamad Rafahi, wala boog imaam Mouhamad Rafahi, ndax ab imaam la. Dama ko gis fan yii nii muy wax ci bi muy def, bi muy wax ci wàllu julli gi ak ñaari julli yi am. Mais foofu dafa am wax ju mu wax joo xam ne damaa jàpp ne ndax wax na, bind naa sax nag ci benn groupe, waaye ba ma ci bindee keneen bind ma ne damaa bind ne wax ji waaye jarul may wax la ma waxoon, waaye kooku dafa ma wax ne ma déedéet teen koo jàppee rek ne kon njuumte la. Ma ne waa baax na, kon baax na, kon waxi njuumte la, ndax man wax dëgg Yàlla wax ji moom waxi dof laa ko defoon, man ma ko ñàkk a wax, ndax man du may faral di kii, dama ne wax ji waxi dof la, loolu laa bind. Mbokk mi woo ma ne ma, mbokk mi bind ma ci suuf ne ma tee nga koo jàppee rek njuumte, ma ne ko waaw kon nañ ko nangul ne kon njuumte la, waaye nag njuumte gu garaaw la, ndax dama koo dégg bi muy wax ci wàllu weer wi di wax ne ñi nga xam ne nii nee nañu dañoo war a àjjuma ak ñi nga xam ne nee nañu dañoo war a samedi, mu ne ab pas-pas nit waru koo jël, dafa am solo ba nga xam ne nit waru koo jël di ko dénkaane ji bitim réew, moo boobu la utiliser ci beneen réew, balaa di jël sax ay misaal yoo xam ne daanaka yow doo xam sax kii lu muy niroot. Léegi ma jàpp ne ndax su fekkee ne loolu la, léegi ñi nekk bitim réew ñoom jël seen pas-pas dénkaane ko ca Bawal mbaa ca Kajoor wala ca Saalum, ñooñu kon ñoom ndax dañuy dugg ci àtte boobu wala déet? Ndax man jàpp naa ne xawma ci Sénégal kuy demaat ci beneen réew ne diw sàngam yow laa yaakaar àdduna alaxira, waaye loolu moom xam naa ko ci Bawal, xam naa ko it ci Saalum, xam naa ko ci Kajoor, ñoo xam ne dañ naan diw laa yaakaar àdduna alaxira, waaye xawma ko nag ku nekk Sénégal moom jàppee ne beneen réew ñoom la yaakaar àdduna alaxira, loolu foogu ma ne am na moom. Kàddu yooyu ndax njuumte la wala boog noonu la? Kon waa laa bëgg a wax kàddu yooyu ndax noonu la wala lu ñu war a jubbanti la?
Yàlla dafa def ne sunna Yàlla ci kaw suuf mooy képp ku bëgg a dàq dëgg saxal neen, Yàlla dina feeñal sa làmmiñ loo xam ne yow neen la ngay nekk moom lay dàq, saxal dëgg ga nga xam ne moom nga bëgg a dàq.
Ak dëgg.
Képp ku neex na nga jéem a tàmbalee di seetlu loolu ci ñi nga xam ne ñooy wax ci wàllu ñoo nekk ci ay turuq bida. Imam Rafai googu noonu lu mu munti doon it ab murit la, lu mu munti doon it dafa askanale boppam ci yoon boo xam daa wute alquran ak sunna, donte yenn saa yi mu daal di ŋàññ lenn ci mbir ya nga xam ne mooy mbir ya nga xam ne ñenn ñi ëppal nañ ca yoon woowu. Waaye nag yoon woowu lépp ëppal la, mooy yoon woowu lépp ak ëppal la ci lislaam, ndaxte Yàlla sunu boroom daf ñoo dafa digalul kenn, digalu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digalu ko ay saxaabaam, ñu daal di jël li nga xam ne mooy lislaam gi daal di koy defi pàcc pàcc, def koy ay turuq. Yàlla benn tariqa dañu toppaloo mooy tariqa lislaam. Wallaw istaqaamu ala tariqati, mooy bis bu ñu toppoon tariqa bi. Ban tariqa la? Mooy tariqa bi nga xam ne jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp ku ñëw ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw saxaaba yi, daa di jël ab yoon, daa di ne ah man de jox nañ ma nangam bi sama tariqa la, wala sama yoon la, wala boog ñu askan ab tariqa am loolu boo xam ne daa spécifique ci yow, nit ñi di def al wala wal bara ca yow, lu fekkoon ne sax da nga leen a woo rek ci naanum ndox la nga nekk ak réer la. Su fekkee ne lekk ceeb kas nga leen woo, da nga leen woo ak réer la. Kon moom yoon ba mu nekk yoonu réer la. Lii mooy li am. Yoon ba mu nekk du yoonu sunna, du yoonu njub. Kooku nag yenn saa yi la chaque ne mu daal di jël gi ngir defar yoon wala nga xam ne ëpp na ca, mu daal di jàpp ne ëpp na ca, mu daal di koy defar. Bay nit nag jàpp ne ah kii de moom ma ngi ci yoon wa, wala boog kii moom daa jege sunna, wala sax yenn saa yi ay nit ñi nga xam ne da jàpp ne sax kii ab sunnit la, wala seen wala moo gën a jege, moo gën a sori sunna ñañ jàpp ne ñoo gën a jege sunna, wala boog moo gën a sori sunna ñañ jàpp ne ñoo gën a sori, ñoo sori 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 sunna. Xanaa day gën a dangereux ci sunna, ndaxte yenn saa yi dafay sole mbubb boo xam ne nit ki mën naa dem ba waru ca moom. Waaye nag Yàlla sunu borom moom la taarifanna fi lahwi qawl, ku nekk ci li nga xam ne moom mooy ak réer, faaw rek Yàlla feeñal ci làmmiñam luy wan ne kii ak réer dëgg la nekk. Lii moo ko feeñal. Yàlla dafa feeñal ci waxam ji mu def ak parloo gu rëy bu bari. Mooy ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal di woor, waxuñu ne seeni mbir dañ ko jël daal di koy askane cim réew, déedéet, wala ci benn dëkk lañ jël ne dëkk boobu la ñuy déglu, loolu kenn musu ko ko wax. Su fekkee ne xamut nag dan naan ko in kunta la tadri fa tilka musiba. Su fekkee ne xamut, soo xamut di taxaw ci minbar di wax loolu musiba la. Wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. Su fekkee nag xam na bu baax waaye moo ko tey di wax la muy wax, musiba ba gën naa rëy, ndax mi ngi tabbi ca la yahud yi tabbi woon te Yàlla ngañi leen: ya ayyuha alladina ya ahla kitab lima talbisuuna alxaqa bil baatil wa taktumuuna alxaqa wa antum taalamuun. Bu leen jël li nga mooy dëgg di ko jaxase ak neen, di nëbb dëgg. Xam ngeen Sénégal li fa am mooy ay nit ñoo xam ne dañoo déggee ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña ko ñeneen déggee ci ay borom xam yu leen jiitu yu bari, ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woor leen soo leen ko gisee, dog leen soo leen ko gisee. Ñu daat ne weer wi benn weer la ci àdduna bépp, fépp fu weer bi daa di so wala boog fépp weer fay dañoo war a wori. Loolu masala fiq la, nit ki mën na ci ànd wala mën na bañ a ànd, waaye ñoom la ñu gëm fañ ko delloo mooy kan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La ñu jàpp foofu lañ ko delloo mooy su weer bi feeñee woor leen, su weer bu feeñee wóori leen. Ñu jàpp ne weer bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii ab umma, naam sunu umma bi benn umma la, du ñaari umma. Jullit ñi dañoo war a woorandoo, dañoo war a woorandoo. Te lay tax jullit di woorandoo di woorandoo mooy suñu fu ñu gis weer bi daal di wori. Su xibaar daal di ñëwee ne weer bi feeñ na, naam, su fekkee ni ci génn ku weer bi la mu nekk ñaar ñoo xam ne ñu dëggu lañ, ñu daal ne weer bi feeñ na, ñu daal di wori. Su fekkee ci duggam la benn ñëw ne weer bi feeñ na, ñu daal di woor. Ñu jàpp ci loolu ñoom. Léegi nag dafa fekk ne waa bidaa ñoom bokk na ci nañuy xëy dëgg mooy dañ lay caricaturer, mooy dañuy jël dëgg ga nga wax ñu daal di koy solal beneen mbubb ngir daal di dawloo nit ñi. Ñoom ñu gëm loolu dafa am Sénégal, ñoom dañuy wóoroon ak Arabie Saoudite, te Yàlla def na sax leen weddi. Am na fi Sénégal Arabie woor fi ay mbokk yooyu na woor, ñoom wóoruñu.
Ndax wala boog woor boog avant woor ñu woor ndax feeñ na feneen.
At mi passé koor gi ñu passé.
Waaw, mu daal di leer nañ seen bopp, mais nag dañoo kon ne bañ, ñoom dañoo fértéerlu ndax parfois moo tax jóg. Kon ñëw dafa am ñu daal di jël seen bopp jox ko ay nit ñoo am feneen la ci biir réew, loolu day loo xam ne amut, mooy jiitu. Ñaareel moom fi ñuy waxee ci jamono ji muy wax mooy weer ba fa mu feeñ mooy Sénégal. Man donte man nag am naa giseen ci weer, wax na la ma sama gën ci weer feeñ, mais damay ñëw ci ko ci balancé moom ay waxam. Moom weer ba fa mu feeñ jamono ji wax moom mooy Sénégal la feeñ. Foofu nekkul ñooñu feeñ, kon ñoom ñooñu.
Sëriñ, sa vocal bi dafa am dellu tudde, xaw ma lu tax dafa am tonalité mel ni fi nga nekk.
Ah.
Dafa xaw a
Ni baax na wala?
Ndax da ngaa déplacé?
Déplacé wu ma de.
Waaw, naam, léegi baax na.
Laal la damaa yóbbu woon micro moo tax. Ala kulli haal, léegi nag kon mu des ci mooy ñooñu sax far nag fii sax ba muy waxee, kon nekkul woon sax ñoo xam ne dañoo xaar feneen wala boog ba ñu la ñu annoncé mooy ne si dëkk ba réew ma dafa am mbir yu bare, dafa feeñ lu réew ma ñu ci bare bari daal di gis weer bi.
Bari yu bari sax.
Moom ab kuréelam daal di bañ ne ñoom duñu waree, daal di wuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekkoon dafay ñooñu la war a
Foog naa Tiwaawan dong la woo la feeñul moo tee bañ woor yi dem.
Ñooñu daal di bañ jëfee la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëfee ci su ko ay ñaari ñoo xam ne ñëw nañ daal di xibaare ne weer Shawwal bi ñëw na, nekk ay jullit, mu laaj leen xadis Abdullah Baas, dañoo ñëw rek daan na gis nañ weer bi, mu leen ndax ay jullit ngeen, ñu ne waaw, mu daal di Bilaal annoncé, ñoom ñu bañ loolu. Kon ka nga xam ne moom moo bañ loolu, moom mooy ki jël àddunaam daal di koy dénk ay nit ñoo xam ne seeni bët leeru sax sa àdduna seen bët, moom la ci diine, dénk ko ñoo xam ne seeni bët leeru sax ngeen mën seen leer. Kon ñoo jël seen pas-pas dénk ko ay nit, waaye ñu seen pas-pas mooy topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam-xam li ko laal yëpp mooy farfarloo sama kuréel ni kuréel googu noonu lay jël ngir daal di am ci daal di jël la nga xam ne mooy dëgg gi daal di koy jaxase ci ngir mën a am loo xam ne amul benn sens li ko ci nit am ay delloo lay ndax bu ko delloo ay delloo ginnaaw daal di seen bopp. Moom ñaari waxale su fekkee kon xam na ne Sénégal gii am na ay nit ñoo xam ne tarixa ba ñu nekk ñoom ka nga xam ne ka la ñu topp ko moom Sénégal. Te gis Sénégal. Cheikh Ousmane, yaa ngi fi? Soo maa ngi fi.
Naam. Ma
Na xaw ma ndax soo maa ngi wala Cheikh Ousmane.
Waaw, léegi nii mu ngi ñëw. Waaw, yaa ngi wax ne am na ñoo xam ne Tarixa biñ topp ka sos tarixa ba moom nekkul.
Man dafa dem.
Ma ne naam, yaa ngi wax ne bi muy lu fekk na ne Sénégal gi muy waxee am na ñenn ñoo xam ne nii ka sos tarixa bañ topp, ka sos tarixa ba nekkul Sénégal. Yow dafa mel ni yow yaa ma.
Waaw, dafa mel ni man yaa may dégg.
Waaw, man maa ngi lay dégg, waaw.
Dafa ma xaw ma ndax sax dama génn moom saan.
Naam, man maa ngi lay dégg. Man maa ngi lay dégg, xanaa ma xool ndax naam.
Waaw, Cheikh Ousmane. Dafa demoon man da nga demoon de.
Man maa ngi lay dégg de, yow kon.
Waaye waaw, ok, mel ni génn xam nga gis ñu dégg. Ala kulli haal, kon mu li ko tax a jóg rek mooy wax jooju yëpp farfarloo moo ko yóbbu, te dafa dem ba yey boppam. Ndax ñi nga xam ne ñoo jël seen bopp daal di koy jox keneen, mooy moom fa mu bokk mooy tarixa ba nga xam ne wala boog tarixa ba nga xam ne moom jàpp ba muy wax ñoom wax na seen tur, mooy tarixa Tijaan. Ñoom ko ñu jox seen bopp mooy Ahmed Tijaan, kooku nekkul Sénégal. Moom sëriñam boobu ña mu jox boppam sax mooy ay sëriñam nekkuñu Sénégal. Ñëpp xam nañ sëriñam Sidiya moo nekkoon sëriñam, nekkoon na Abdou Khadir Jeylaani sëriñam la, Ahmed Tidiane sëriñam la, te nekkuñu Sénégal, mu joxoon leen seen bopp. Lañu woo nit ñi tamit jëlewuñu ko Sénégal. Kon ñoom ñoo topp leneen lu jógewul Sénégal. Donte ñun nag sunu cosaan mooy ne xam nañ ne Yonent bi salaam dëkku Sénégal, waaye l'islam moom kiñ koy topp mooy Yonent bi salaam, foo munti nekk moom la Yàlla jël yónni ko ci ñëpp. Ñun loolu lañuy topp. La ñuy topp ak la ñuy def mooy dañuy topp Yonent bi sallallahu alayhi alayhi wa sallam. Kon moom la muy exemple ba muy jël mooy da ngay dax di nga dem ci àll ba daal di fay joxe sa li nga xam ne moom mooy xamoo nit ko xam ne da nga koo des taseeg moom foofu jox ko xaalis te xamoo nekkul si sama réew mu demee noonu. Kon loolu na ko wax Tijaan yi su waxtaanee ñoom ba juboo bañ ba Ahmed Tijaan mu doog a ñëw ci ñi nga xam ne ñooy salafi yu wax leen loolu. Moom le sëriñam bi jàngale téere yooyu mu jàngale jël ko di ko bind di ko tëggaat ko, moo xam Masaalikul Jinaan la, ah moo xam Mawaahibul Quddus la nga xam ne dañ ko jëlee bi kii Sanusi ki ci Dimaani, ñoo ñëpp ak Ufi, ñoo ñëpp muy tudd nekkuñu ñoo xam ne Sénégal lañ nekk. Kon na leen delloo loolu yëpp ndax moom da leen a wóolu, da leen doon taqlid rek daal di jëlaat seen i téere.
Téere yu mu jëlee ci ñeneen.
Ne da koo tëggaat, nekkul lu muy nëbb nag, moom da koo tëggaat, da koy wax sax ci njëlbéen gi Masaalikul Jinaan fi jam'i ma farraqu Dimaani. Mawaahibul Quddus dafa day leeral ci njëlbéen gi mooy téere kitaab at-tawhid wa Sanusi jëlaat di koy tëgg. Soo demee ci Tazawwud Sigaar, Tazawwud Shubaan, li muy tudd lu bari Imam al-Awfi lu bari moom lay taqlid indi ko indi yoo xam ak keneen yoo xam ne loolu ñooñu ndax dañuy jëlaat ñooñu. Kon léegi ñooñu ñëpp beneen dëkk lañ dañ sant leen fële. Loolu moo amoon nekk wax yu amul sens. Su fekkee ne am na kenn ku topp yeneen ay naar ay nit ñoom ñu ko waxee mooy ñoom. Ñun su fekkee ne dañuy topp naar, benn naar la ñu topp te mooy naar bi ñëpp war a topp mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee da nga am ak naar boobu problème, ngeen taxaw daal di koy i'laan ne dañu am ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam problème, nit ñëpp daal di koy xam. Waaye ñun suñu topp mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen caaxaan yow ñu nekk mooy ne fexe ba weer bi du feeñ wala ba weer bi bokk duñu woor lu dul woor boo weer boo xam ne murid yi gis nañ ko. Te loolu nag ñoom ñooy problème bi. Sénégal su mënta woorandoo ñoom la, même commission bi su échoué ñoom la, ndax commission bi ñoom ñoo doon def saay bu commission bi ne weer feeñ na ñu bañ ne duñu woor, ndax ay pas-pas dañ koo gëm ñenn ci ñoom ñu bari ne weer bi du woori lu du tàggu na Serigne Touba, te ki nga mooy xalifa Serigne Touba mooy Serigne Touba. Kon ñoom suñ gisoon weer moom weer bañ gis du weeru seytaan, du weeru Yàlla, weeru seytaane la. Ñoom ñoo nekk ci ay caaxaan ñoo xam teguñ ci Alquran, teguñ ci sunna, teguñu ko ci pas-pas bu wér. Ñoom ñoo fexe ba Sénégal nguur sax mun fa am benn wax kaddu boo xam da koy wax ñëpp boole ko jëfandiku jëfe. Su nguur ne woor leen tey ñoom day bañ na duñu woor. Su nguur ne woor leen ñoom fekk seen sëriñ waxut ne woor leen duñu wori. Kon ñoom ñoo nekk ci beneen Arabie Saoudite googu muy wax ne ñoom dañoo am seen buur wala ñu jox ñu ñoom dañoo Yàlla da leen musal ci ay turuq. Moo tax buur ba ne wori leen ñëpp daal di wori, su ne woor leen ñëpp daal di woor. Sénégal tey soo ko bëggoon def amu buur mu ne wori leen murid na duñu wori, buur ba sa lay mujj ne daal di sukk ci ñoom ndax ñoom gisuñu weer. Commission bi doon annoncé ay weer, murid gisuñu ko, murid xëy wari léegi commission bi fexe ba léegi foog mu def loo xam dafay dëpp ak murid pour jéem a am benn semblant de cohésion. Kon Sénégal weer bi problème weer bi du kenn ku dul murid yi ak ragal gi leen ñeneen ñi ragal. Léegi nag koo xam ne nag yow man kaana baytuhu bi zujaaj falaa yarmi naas bil ahjaar, yow koo xam ne sa néeg ay cristal la, yow verre yi kese la, fexeel bul jël kenn di ko sànni xeer. Nit ñi waxatuñ ñuy wax, ñoom ñoo indi balbala ci gisu weer ci Sénégal. Ñoom ñoo nekk ci fanatisme, taassub, bugg ñoo defandoog dara ak nit ñi. Li ñu bëgg rek mooy ñu jël seeni sëriñ yooyu def leen Yàlla topp leen. La ñu bëgg mooy faw ñu daal di am ràññeeku ñu ràññeeku. Su buur sax ci loo xam ne dafay santé nit ñi la jëlee décision ne nit ñi tëju bu ay événement am, ñoom ñu def seeni événement, nit ñi mujj leen ci topp. Loolu moo dal nit ñi ci weer bi. Waaye benn parenthèse ci weer bi mooy bi gaddi nazar ci li nga xam ne moom mooy weer bi.
Ànd ak ne Arabie Saoudite mooy benn bu ma xam boo xam ne tribunal ba gën a mag mooy saytu lu jëm ci mbirum koor gi, mooy joxe verdict ci ne koor gi weer wi feeñ na wala feeñul.
Waaw sax.
Naam, waaw, bi xaddi nazar.
Ba nazar ci loolu yëpp mooy weer bi ci wàllu weer Sénégal wala bokk weerandoog Sénégal, la chaque ne débat boobu débat bu ñëpp am la, mooy ne ittihaadul mataali wala ixtilaaful mataali li nga xam ne mooy weer bi ndax benn weer la fenn fu mu feeñ ñëpp daal di war a wari. Ndax man loolu moo ma convaincre ne weer benn weer la fu mu feeñ ñëpp a war a wareendoo, ndax nit ñi su fekkee ne rawante wu ñu ëpp 24 heures, jàpp ma ne dëkk yi am na fu ñu rawante ëpp 24 heures, comme fépp fu mu feeñee noonu ñëpp daal di wareendoo, fu mu feeñ ñëpp daal di wareendoo. Te loolu mooy jubluwaayu lislaam, mooy bis boobu noonu mu doon bisu su fekkee bisu eid la, jëmmu lislaam daal di feeñ, ñëpp daal di gisandoo L'islam ni mu jëmmoo feeñ, ñu xool sha'air islam, ñu daal di koy dundal, ñu bokk ko ñëpp. Mu nekk bis boo xam ne mooy bisu bi ñuy dégg, bi ñuy bégale wala boog bi ñuy tasaare, ba ñuy feeñ ca taaru islam, ni tasaare rit li nga xam mooy rit jullit ñi. Moo tax gis nañ ne gox bu nekk ak bu nekk li nga xam ne mooy gis am fuñ ko teg, fuñ ko adilla yi ñu ko teg ci jamonoy Muawiya radiyallahu anhu ak Abdullah Ibn Abbas la xew, ñu teg ko foofu. Loolu mu nekk masala bu wute yoo xam ne fiq la. Ñu gis ne réew bu nekk ak na war a feeñe. Fekkee tamit noonu la tamit, dañoo war a fexe ba réew bu nekk, fekkee loolu lañu gisee, ñu fexe ba réew bi au moins sax ñoom ñu woorandoo di woorandoo, te loolu mooy jubluwaayu lislaam. Naam, loolu di koy may nit ñi nag mooy ñu am nguur yoo xam ne dinañ mën a joxe benn parole daan ne suba de Sénégal suba su la ñu woor. Même ki nga xam ne sax moom gis na ne fépp la war a woorandoo, loolu du wuuteeg gisinam googu noonu, mu daal ne ñëw topp nguur bi ci lii ngir daal di fexe ba jullit day dëppoo. Loolu dàkk ne moom gis na ni sax la woorandoo ñëpp, ndax lislaam sax daal di ne nguur gi gis naa weer bi, mu ne la tey duñu wori. Doo demee fuqaha yi duñ la wax mukk ne yow foofu rek nga daal di wori, wala soo wooroo sax foog nga fésal ko. Aqallu li lay wax mooy fekkee weer bi feeñ na, fekkee wori na, gis ko foog yow soo wori koy sax wori. Ndax léegi jigéen dugal woor wala jigéen woor du doon bu doon yëfi nguur, yëfi nguur la war a doon. Soo fekkoon ne Sénégal am na mooy nguur boo xam ne comme ni Maroc wala demee, ndax ministère bi mooy annoncé naa ne suba lañu wari, donte da ngaa gis sa weer fekk feneen, su fekkoon da ngay Sénégal daal waaye moom feeñ. Ay Sénégal nag problème ci posé mooy lan? Mooy ne loolu mooy dañ ko officialisé, ndaxte ngay gis ne commission bi nga xam ne commission officielle daan na joxe bisu woor wala bisu woor moom du war a doon war a doon moom.
Réseau bi leerul de.
Mu ne
Réseau bi leerul de. Naam. Asalaamaaleykum ustaaz, asalaamaaleykum. Xayr, njort nañ ne cheikh bi dina dellu si waat. Alhamdulilah, wax dëgg Yàlla mbir yi jàpp naa ne jot naa leer ci ñu baree bari laa njortu. Xanaa foog naa ne yii ñu fi jot a développé, ñu ñaan Yàlla cheikh bi Yàlla fay ko yiw te bëri ay kemam. Wax dëgg Yàlla thème yi jotaguma dugg moom, man moom yëpp leer ci sama bopp bi léegi lool sax. Xam naa bu ñu doon dafa leer moo ëpp sax, ma wax bu saalum saalum ne wax ji moom kaar barikal la fa leer ba ëpp moom. Waaw, fi mu ne nii moom leer na naññi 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 yi jot a dugg. Waaye nag am na yeneen yoo xam ne nii moo war a des, incha allahu taala. Bu seex bi jeexalee ci bi mu nekk nii, technicien bi daf ñuy dal di tegal vidéo wu kenn ci politiciens yi, ku ne wooy day firi alquran nee na. Léegi su ko defee moom tamit ñu dugg ci firim alquranam moom, wala boog ñu dugg ci waa ji nga xam ne nii sax kay dafay dal ci kaw ahlu sunna yi, borom menace yi. Kooku la ñu war a njëkk ñëw sax balaa ñuy ñëw ci firikatu alquran bi. Waaw, kii di menacé, kii di def menace, xaw ma nee nañ mbër la wala boog dafa doon topp mbër yi wala. Mais vidéo boobu moom bëggoon naa technicien bi tegal ko cheikh bi, ndax tàkkusaan lee tey mu jege si. Xaaral ma xool application jàkka ji ñaata moo des, 36 minutes. Donc dans 36 nañuy noddu, fii ak 46 war nañuy julli. Kon mel ni mbokkam 40 minutes mënees na ko communiqué waat. Su ko defee ñun tamit ñu daw dem jàkka ja laata tàkkusaan ji di dugg. Bu dul loolu tamit ñu bàyyi cheikh bi mu continuer, buñ jullee pare fekkaat ko ca waaroo incha allah. Al oustaz dellu si waatagut kon ba léegi.
Jàpp naa ne mbokk yi am na yu baree bari yu fi jaar yoo xam ne nii warees na ci dellusiwaat incha allah. Waaye dafa am benn mbokk bu ma doon wax ne moom dafa bëggoon dugg ci laaj, te xasoon naa ko ba wax ko ne ko waaw, amul problème, mën naa dugg si waxtu wu ko neexee. Léegi mbokk moomu maa ngi ñëw jéem ko jokk ba xam su ko defee su tàbbisee ab laajam mu samp ko ci mbooloo mi, cheikh bi daal di koy tontu ci mbooloo mi, ndax man lu jëm ci tontu ay laaj sax nag dama cee sawarut lool. Ñaare laaj ko boroom xam-xam yi ñu tontu la ci mooma, ñaar laaj ko boroom xam-xam yi ñu tontu ma ci mooma gënal. Sama bi ñoo ngi jégalu